Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Aliou Sall, di rakk Marème Faye. Ah, loolu mbaa duma ci am problème. Di rakk président Macky Sall, di rakk président Macky Sall ak Mansour Faye. Ci laa bëgg a def benn taxaw seetlu. Yaakaar naa ñun ñëpp ñoo yëgandoo xabaar bi. Mansour Faye dafa génnoon fan yee, ñu laaj ko ci mbiru Aliou Sall, ne ko moom nee na bàyyi na APR. Bi mu waxee nag, nee na Marème kii Aliou Sall nee na ni mu ko traité daal, comme traiteur daal la ko traité. Waaw, nee na nag loolu wolof dafa am diplomatie sax, mais baat bi noonu rek la lan ko mën a tekkee, ndax wolof mooy baat bu nekk da ngay wut na mu gën a rafete, na nga ko gën a mën a woddee. Mais dëgg-dëgg bu fekkee da nga koo bëgg a firee nag ni ñu ko waxee rek, mooy traiteur la ko traité. Aliou Sall nag moom mer na ci lool, dëgg-dëgg mer na ci. Waaye Aliou Sall nag, ma wax ne Aliou Sall ku mën communication la, ku am diplomatie la ci communiquer. Te it jàpp naa moo gën a dàq communiquer Macky Sall. Bu fekkoon ne lii dal Macky Sall moom mii, bu fekkoon jege na ko, yaakaar naa lu bare bare du ko dal, lu bare bare du ko dal, ndax dëgg-dëgg moom fi ñu toll taxawoon nañ ñépp ne dafa lekk pétrole bi, dafa jël xaalisu pétrole sunu 400 000. Te loolu dëgg-dëgg nag, bu fekkee nit ñi delluwaat nañ ci dëgg, xam na ne liñ ko doon jiiñ du dëgg moom, vraiment du dëgg. Te it lam manoon ci ngir dëggal boppam lépp, ngir nit ñi xam ne lii ñu koy waxal du dëgg, loola def na ko. Jël na kaaminu alxuraan teg ci loxoom, wane ne lii defuma ko. Kon vraiment wane woon ne diiñ, te loola boobu ay ati at la nit ñi topp ko. Sama 400 000, Ahmed Aïdara yi nga xam ne comédien la, xawma revue de presse, ngeen dégg ko ci sëñ bi waxtu wu nekk ñu koy wax. Loolu vraiment tey yoon jox na ko dëgg, setal na ko, tey dëgg la. Beneen bi ci des, li mu tontu Aliou Sall, Mansour Faye, ku nekk xam na ne mer la, wàcce na ko nag wàcce bu doy waar boo xamante nii. Li wax ji nag, man li ma ci metti mooy ëllëg tey bu nu demee ñoom ñaariñ ba war a joxante loxo, wax ji des fi. Bu fekkee loolu mën naa am, dina amee, te war naa mën a ami tamit, ndax li leen boole jàpp naa war loolu war na am. Moom nag nee na Aliou Sall xamul Mansour Faye lan la xamut ci dem ba di ko xas ba di ko kiyee noonu. Moom nag bi mu demee ba Mansour Faye xas ko, wax ko kàddu yu ñaaw yooyu, dafa delluwaat ci état civil bi nga xam ne ca la ñuy nettalee histoire yi, di ca def wax wax yu baree bari yooyu. Ca la dem di xoolaat boppam moom ba xam li ko Aliou Sall, li ko Mansour Faye waxal, ndax loolu daf ko fee fekk, daf koo doon ci waajuram, wala ay waajuram danoo am benn cicatrice la xawma, wala benn góom boo xam benn léget buñ ko fi bàyyil. Loolu mu wër wër ci dictionnaire bi, nee na gisu ko. Kon mu jàpp ne moom loolu ko Aliou Sall doon, loolu ko Mansour Faye doon waxal du dëgg. Kon Mansour Faye na dem xooli moom fa mu xoolee boppam ba yëg ne loola du ko. Bu ko defee moom Mansour Faye mu xool ba xam fi mu jaar moom ba mën a génne ne li ko Mansour Faye waxal loola du ko. Mansour Faye dem ba xam moom bu génnee dina xal ne wax jooju moo ko moom wala da ko doon moomale Aliou Sall. Waxkat yi nag dañuy wax ne, wolofkat yi dañuy wax, wolof yi dañuy wax ne wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanu. Dëgg-dëgg ay kàddu yu mel nii, xam nga Ablaye Wade yëkkati woon na ko fi jëmale ko ci Macky Sall, waaye am réew ak ay nit ñu bokk.
War na ni jëflante jëflante ju rafet. Jëf ju rafet nag mooy indi kàddu yu rafet. Te man li ma gisee wax ji, wax dëgg Yàlla, Mansour Faye jëfut jëf ju rafet ci digganteem ak Aliou Sall. Ndax Aliou Sall bu nettalee ne man bi Macky Sall toogee muy 12 ans, 12 ans yooyu mu toog, ñetti yoon laa ci toog ak moom, toog boo xam ne toog wéet la. Lu dul lool rek damay dem di ko kar ci ay béréb ak yooyu yu ma leer ne dina fi dikk, ma jéem a def protocole pour kar ko, wax ko sama soxla. Loolu vraiment lu ñaaw la. Loolu moom te lu ñaaw te ni mu waxee kenn xañu ko loolu lu dul ñoom Marème Faye Sall la ci bëgg a wax, tudd ko nag moom, ndax parce que wax na ne du tudd Marème Faye Sall, donte journaliste bi laaj na koy laaj yu jëm ci mu ne ko duma ko tudd, waaye nag su ma waxee dara dina dégg lu mel ni xeme. Kon am na lu mu ko ëmbal, am na lu mu ko ëmbal dëgg-dëgg. Yaa naa journaliste sax dem na ba ne kon tudde nga kee doom, mais man dama mel ni day regretté ne tudde doom gi, ndax jéemu cee kiiwu ko sax, jéemu koo gën a confirmer, wane ne loolu amoon na, am na, waaye daf mel ni kuy regretté loolu. Loolu it nit ñi wolof yi dañ ciy juum lool, dañoo gaaw ci tudde nit doom lool lool lool. Bala ngaa tudde doom na nga xool, wëndeel ko, wëndeel ko bu baax a baax. Tur boo ko xasee def, tur bi dafay xas wuy ngeen mujj mel noo xamante ni bu benn intérêt tax na Yàlla rek tax, da nga xool ko bu baax a baax baax. Loolu war nañ koy xool bu baax a baax. Benn bi ci des, wax na Mansour Faye lu Mansour Faye yaakaar naa ne daj na lu mburu du daj ci taal ba, mburu mi nga xam ne la illa Aliou Sall garaaw na de, sëñ bi garaaw na dëgg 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 dëgg. Nee na ko moom dara taxul su waxee sax jërut woon tontu, comme mbaam yooyu di wax comme mbaam moom la ko jàppe. Mbaam xam ngeen ne du def noonu rek ci gémmiñ gi, waaye da koy booleeg yeneen ak yeneen, ñu baal ma. Waaye loolu la ko wax ni mu ko traité, comme Aliou Sall nee na wolof dafa am diplomatie, ma neen ma jéem koo amal diplomatie, waaye mbaam néew na muy ŋaax dong rek yam ca. Loolu la ko traité ne moom mbaam la. Dëgg-dëgg, bu fekkee ne lim ko wax, nee na ko jër woon tontu, moom lenn rek koo xamante ni lu nekk am na ko teraanga ci Macky Sall te dara sababu ko lu dul doon goro Macky Sall. Ma ne ko déet, danga naa xanaa rakkam a rafet rek. Rakkam nag moom de Yàlla moom rakkam de ñu bari wax na ne pale ba bu amee cuuraay moo li koy da nga waroon ne dara waralu ko lu dul rakkam a rafet rek. Rakkam a rafet. Ay mu ne rakkam, mu ne doon goroom dong, ne du compétence am, du kiyam, du compétence am, du njàngam, du njubam, du dara lu tax ñu jox ko lool. Te lii mu wax vraiment wax na sax ne ndox min ko fi joxoon ak ceeb bi mu fi yoroon ak ay nangam. Vraiment te yii nag dëgg-dëgg Aliou Sall waroon na, Aliou Mansour Faye mënoon na cee dox, ndax ba mu xamee ne Macky Sall ak rakkam yi xaw na noo am écarté, loolu moom pour rôlam la woon mu jóg jéem a regretté loolu, ndax moom ginnaaw rakkam a nekk fee mënoon na caa dox ba rakkam seere ba ñoom it luñ ca mën a am ci teraanga bu mu fàtte rakkam ji. Mais dégg nga ni mu ko waxee, ngir Macky Sall, ngir jàmm am, mu isolé ay mbokkam, ay rakkam, mu ko gënal mu isolé famille Sall. Wax na ko nag ne ko moom moo aajowoo ngir bëgg a sant Sall, bëgg a tudd Mansour Faye Sall ngir bëgg a am beneen baay, waaye man du man maay def loolu. Nee na dëgg-dëgg tamit sa mag daal def na lu kii, ndax moom it dëgg-dëgg moom it bëgg a sant Faye rek moom it tax mu écarté ay rakkami. Loolu it vraiment kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Dëgg-dëgg Mansour Faye moom vraiment moom bi fi Macky Sall nekkee respecté wu nit ñi ci ton bi muy waxee. Wax na ko sax, nee na ko yow Babacar Fall jot nga sa wàll ci nag wi, ndax fii la taxawee jox loolu public ne boo ma ko waxatee rek ma pelante la. Gis ngeen ko bi mu fiy dem Ndar, gendarme yi boole ko foofu, ñooñu yàpp naa ne dañ leen a summi. Xañ na loola même bu dee droit tamit bii fi nit ñi ay accident amee, nit ñi faatu nangam nangam, ñu ne ko ne tekki ndomba tàngam, faalewu nit ñi sax. Bin ko fi wooyee jàpp naa ne Cour des comptes wala OFNAC woo na ko ngir bëgg mu def kii patrimoine am, mais dafa lànk, dane bul ma wooyati sax. Nga yooyu yëpp vraiment Mansour Faye vraiment Dëgg-dëgg man nag Aliou Sall laa gën a kii ci, ndax Aliou moom li muy def lépp ci diñ ba ci maire bee ñu jël ko teg ko ci loxol Ahmed Aïdara, man d'accorduma ci. Man wax dëgg Yàlla, Aliou Sall nekkoon fa, donte man faraluma Aliou Sall, supporté wu ma ko, mu nekkoon fa moo gën ci askanu Géejawaay, moom moo fa gënoon. Ànd ak loolu lépp nag, ñu bari daanaan wax ne Marème Faye Sall mooy kii Ahmed Aïdara moo ko soutenir. Loolu day mel ni waxam ji mën na koo dëggal. Mansour Faye, jàpp naa fii gis ngeen ko fi mu dem fi Ndar di fa tuddee Macky Sall am mbedd di ko fa tuddee. Te pourtant booba de jamono yu mu koy tuddee yu ko jiitu, fii la ñuy def ñaari rakkay Ndar yi muy 5 septembre, ñu dem istati ba fa takke woon, xawma kii Faidherbe la xawma, daanu fa ci même ci bis bi ñuy def bi ñuy célébrer ñaari rakka yi mu daanu. Ablaye Mbaye Pekh mi sa dégg nañ ko ne ko boo ko sampaat bul ko boo ko sampaat fa kii yu Sëñ Tuuba, mais dafa lànk kii ba la yëkkatiwaat, ñépp wax mu lànk sampaat fa kii yu tubaab bi Faidherbe ba la xawma. Te loolu lépp wax nañ ko, xanaa lu dul loola même bu tombewut woon, mais affaire bi tombe ñuy célébrer Sëñ Tuuba, tubaab yi woowoon ko foofa, yow nga fay symbole li tubaab, nit ñi ñëw di symbole Sëñ Tuuba ndax ndam lam fa defal nit ku ñuul, der bu ñuul, def ko foofa, signé contrat boo xamante ni foofa kenn ku ko fa ñëwee signé amul, di der bu ñuul defal ko ñépp, defe ko foofu ci Ndar, ñu dem di ko célébrer. Kii bi nu tegoon muy istati la xawma lan boo xamante ni tubaab ya lañ ca defoon, mu daanu, ñépp ne ko nan ko tuddee, nan ko na fa jële loola def fa bu Sëñ Tuubaa, mu lànk def fa bu tubaab ba. Kon day wane rek ne kiiwut dëgg-dëgg discours am bi moom boo ko déggee, donte discours famille la, discours kii la. Moustapha Diakhaté mas na koo toog nii ci TFM gi noonu, Assane Gueye yuta mu ne kii dafa réew, Aliou Sall dafa réew, dafa xamadi, dafa nangam. Mais sëñ bi koo xam ne sa maga toog nga jàppale ko mu ñëw, ay nit ñoo xamante ni xalifa Laayeen bi nee na wala xalifa omarien bi taxaw na fii ne Macky Sall ñi koy jàppale, Macky Sall baax na mais ñi mu àndal kenn baaxu ci. Ñu dellu soit sëñ Bay Mansour ne Macky Sall ku baax la, ku nangam, mais ñi koy jàppale kenn baaxu ci. Moustapha Diakhaté mi mën a menacé rakkam toog ci télévision ak rajo, ñu toog lii waa APR dëgg-dëgg dañuy wane ne bëgguñu woon Macky Sall, mais bu ñu xoolee Macky Sall isolé rakkam nii, war na noo am benn bis ñu taxaw ne ko sa rak te far ba heure bu ko neexee mu reerandoog Macky Sall, waxtu wu ko neex mu dugg ca palais ba, waxtu wu ko neex mu génn. Sëñ bi rakkam ju mu bokkal ndey ak bàyyi jàng am xam-xam, ngeen bokk ci parteem, nekk ci ginnaawam, ñetti yoon la ko gis. Ñaata yoon la Marème Faye Sall la kii gis, nu mu tuddati, Farba gis Macky Sall? Ñaata yoon la Mansour Faye gis Macky Sall? Te du compétence am, du xam-xamam, du daraam ci ni ko Aliou Sall waxe. Dëgg-dëgg lii moom Marème Faye moom dëgg-dëgg bu fekkee ne lii moo taxoon àdduna jëru ko, dara jëru ko, dara jëru ko, dara dara jëru ko, dara àdduna jëru ko woon. Man Mansour Faye mi ñu doon defal teraanga, damaa jàpp ne bu ñu jëlee sa famille dugal ko ci kii ba ñuy jaawale sa famille ak famille bee, war nga famille boobu boo ca nekkee mag nga jéem a ñaw, jéem a defar, jéem a rafetal. Mais kàddu yi nga dégg dara jërulu ko, te dangaa toppoon àdduna rek di topp alalu àdduna, jéemoo gëstu, jéemoo defar benn kii li la Macky Sall doon ji. Jàpp naa tey bu Macky Sall jóge woon sax yaa war a soutenir njabootu Macky Sall, nekk seen mag, nekk ci bokk ci ñoom famille. Mais lii nga mën koo def en tant que dëgg-dëgg lii mu wax moom bu ko ci kenn yedd, moom bu ko kenn yedd. Fi ñuy jeexale mooy laaj nañ ko ci Jomaay ak Sonko mu wax foofu nag moom gis naa ne def na fi tuuti njuum te loole dinañ ko baal, ndax parce que li tax ñu koy baal mooy mer mi mu dikkee am son bu loolu mën naa am du contrôler boppam ba mën a wax dëgg-dëgg dëgg gi. Benn bi mooy dañ ko wax ne ko Jomaay mi mu ne Jomaay daawuma ko déglu, waaye ginnaaw bi déglu naa ko, man bi ma toogee laa ko mujj déglu. Waaye Ousmane Sonko bu moytuwul dana dóor loxoom ci ëkk, ndax parce que Jomaay mii ma gis ku am kii la, ku am ambition la, ku am nangam, ku am ay qualité la. Waaye léegi ñu teg foofu qualité yi, kan moo nu woon qualité yi Jomaay? Jomaay qualité bu mu am Maanaam Ousmane Sonko moo nu ko won. Ousmane Sonko xanaa mu ne fi ñu toll ñoom li ñu xamut Ousmane Sonko, gis nga bu fekkoon ne parti bi, parti Pastef, téyewu ko woon en main, daf koo diffusé woon rek, su lay biram am fële, sare ñoom am fële, ngañ dem ba ñoom ñeneen ku nekk am ay leader nii, ku nekk am dara ci lo mu leer na leen am nga dara loo xamante ni participé nga ko ci. Mais ñoom ñoo ñépp kenn participé wu ci woon lu dul maa ngi nii, sama jëmm a ngi nii, mais participé wu amu benn mbooloo bu nekk sa ginnaaw. Du Biram Souleye, du Jomaay, du Maître Ngagne Demba, du Sare, du keneen ila axiri yi, ñoom ñoo ñépp kenn ko ca amoon ba ci ministère yi ñu fal. Mais su fekkoon parti bu mel ni bu APR bi la, bu Ousmane Sonko ne Jomaay ñu lànk, ñoom ba si ñoom Souleye Biram, ñoom ñii ñoom ñépp dañuy bañ. Mais booba dañoo xam ne Ousmane Sonko moo téye lépp. Ku ne déedéet yi tamit yaa ko yow yaa ci yëg, yow yaa ci perte, mais Ousmane du ci perte. Mais Ousmane mii nga xam ne moo xool qualité, xool lépp, jal ba lañ ba lépp, xool ko biir ak biti, ne Jomaay mi gis naa ci ay qualité yu baax. Jomaay ko jub la, bu dee jub sax man moo ma gën a jub, bu dee lu ma fu ma jaar jaar na fa, lu ma xam xam na ko. Ne loolu sax dafay guddal, day guddal. Léegi Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Waa léegi nit ki nan la mën a tànn nit ki ñëpp taxaw ne ku am qualité la, mais ki ko tànn kooku woon xanaa ko moom moo gën a am qualité. Tànn nit te gis nga tànn lu garaaw a garaaw lu jafe. Du Amadou Ba ngi nii, bi ñu ko tànnee danoo bañ, waa APR danoo diffusé woon ne nangam. Mais Ousmane mi ko tànn wan nu ko, ngeen dem ba lam nu wanoon ñu gis ne lim li mu tànnoon bi mu nuy tànnal, lim nu waxoon lépp, ñun bi ñu xoolee sax dañ cee gis lu ëpp loola. Waaye léegi kin ko tànnal kooku kan la? Waaye sëñ bi yéen daal bu noppee yow nan nga mën a baaxale Jomaay, mën a bonal Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko tànn ko bi mu koy tànn sax bu ko tànnoon ci situation yu baax, fekk ñu ne ah moom kan moo baatar campagne bi, moom kan moo def nangam lim fi suye wala nangam. Jomaay bi mu duggee ci kaso bi kenn yëgul ne Pastef absenté, am na lu ci absenté, amul dara lu yëg. Ousmane Sonko seere lépp, amul dara lu mu seere. Moom daa jëkki-jëkki rek wan na ko nit ñi tàmbali di def di gëstu. Bi ñu gëstoo ñu gis fa lu gën a rëy lam nu waxoon ne mi ngi ci Jomaay. Ah waaw, loolu nag moom juum nga ci moom. Beneen bi ci des, Macky Sall nee na day ñëw fii pour takkal jabar doomam jabar fi nga xam ne 80 personnes dee na fi ci jamonoom, mu xëy ne ñooñu fi dee nañ leen bàyyi noonu. Nga dikk yow dara ñoru la, doomi jàmbur yooyu fi dee, ñenn ñi ay jirim leen fi bàyyi, ñenn ñi dañoo bàyyi seen jabar tenj, ñenn ñi ñoo daan dundal seen yaay, ñenn ñi ñoo waroon a takkal seen yaay jabar, ñenn ñi heure bi waroon naa fekk ñu takk jabar. Ñooñu ñépp ñu ngi ci biir suuf, yow nga ne tey da ngay jóge Maroc ngir takkal sa doom jabar. Allahu akbar. Waa doomi jàmbur yi dee nga maasale leen. Fii la dem Tiwaawan ñu won ko fa 41 liir yu fa gaañu. Mu ne nan gaaw, dama yàkkamti, dama gaaw. Liir yooyu buñ màggoon xam nga lan la ñuy doon. Lii gaa yi wax nag, Macky Sall bu dikkee fa muy takk kii ba nag ñépp dem teertu ji ko foofu, ne ñépp dem foofa rek takk fa ay ruus, tàmbale luñ ko man ci won ko naqar wu woon leen naqar ñu won ko. Macky Sall moom yooyootu di reetaan ci Sénégal, toog Sénégal di xàqtaay moom yooyootu ko, moom yooyootu ko. Ndax néew yi dugg ci suuf am na ci responsabilité bu rëy, te Macky Sall yëgut ci Sénégal dara. Bi mu fiy jóg lu mu wax doyal naa sëkk. Yow foo doyal la noo fay takk jabar? Sëñ bi doyal nga, kenn ku ko waroon a may fii jabar. Doyal naa sëkk. Bu affaire bi jotee, bu la dee jotee, bu ngeen kii damay dem, bu kii damay dem. Ñu ne ko baalul Sénégal yi, mu ne Sénégal duma leen baalul dara. Li nga def Ousmane Sonko regretté nga, regretté wu ma ci dara. Troisième mandat da ngay koy nga ne na ngeen ma ko ñaan ci njëkk wala nangam. Waxi beew te waxi fuuyte yoo xam yow war ngaa takkati Sénégal jabar naa sa doom dafay war a takk jabar wala dara. Sall nag neexu la faral nag de Aliou, neexu la faral dëgg dëgg, neexu la faral. Xaw ma sa grand frère la, xaw ma sa grand danga, waaye neexut a faral. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, ba leen lu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique.
Économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.